Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki julli yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu ci turu sunu kilifa di Cheikh Ahmadul Muxtaar mi taxawe njabootu Cheikh Mamadul Moustapha ak Cheikh Mamadou Lamine Bara, nekk ci bopp njaboot gi ñëpp. Ñu di ko ñaanal gudd fan ak wér ak suñu boroom kattanal ko. Mat naa ñaanal ndax barab bi mu tooge mooy barab bi nga xam ne ki fi njëkk a tooge su ci dara dëngoon wala dara manqué ca, kon manqué te gi day wéy. Waaye sunu boroom mi ko yéenal, mi xam ne moo tax mu jiital ko ci mu wuutu Seexul Xadim ci bopp njaboot gi, téeñaloon na ko, yanaloon na ko, ñu waajaloon ko te matale ko sëkk. Suñu borom kattanal na ko ba jëf jooja mat na ba fi mu toll. Du surtout wax mukk ne ki wuutu woon Seexul Xadim dara manqué na. Loola itam moo sartaal ga ba tey jii, moo waral Cheikh Ahmadul Muxtaar su bisub tey bi dikkee moo xam ne Cheikh Mamadou Lamine ak Cheikh Mamadou Moustapha kenn nit lañu woon. Ñi leen fi wuutu woon ba tey jii itam kenn lañ mas a doon seen bopp. Kon ba mu koy mënal boppam, jataay bii moo ko daa jiite di ko ànd ak njaboot gi yëpp. Kon bu demee ba jël kenn ci njaboot gi di ko jiital, mu di ko jiiteel njaboot gi ñëpp itam, dañuy xam ne nit mënta ñàkk jàngal sa njaboot, wan leen ne leen nii la yoon wi. Cheikh Ahmadul Muxtaar nii mu wane yoon wi day wane rek. Ku ne xam na ne ku am doom ju toll ni Sëriñ Cheikh Gaynde ci at, ci mat ak ci yar, war nga ko mën a yónni ci fu mu la teewal fu ne, jàpp nañ ni dana mat. Ànd koog nag njabootu Cheikh Ahmadul Moustapha gépp, kër kër yëpp, ndax koo ci lim da ngay mel ni day dul benn. Waaye ñoom dégg naa sëñ Moustapha di wax ci kanam ci njaboot gi ne bu kenn teewoon ci ñi doy na. Waaye kon xam na ne ñim ko seqal liñ seq moom rafetal na ci, def na ci lim man sëkk. Waaye kim ko seqal nag moom da koo matale. Cheikh Ahmadul Muxtaar matale na Cheikh Mamadou Moustapha, matale na Cheikh Mamadou Lamine Bara. Kon ñu fi yebal ñu teewal ko fi, ñoom itam matale nañ loolu. Ñuy ñaan rek jataay yi yàgg te gën a am njariñ, te njaboot gi di ci jànge àndin wi ak rafetalu àndin wi, ndax la mat na ko sëkk. Fi ne deseetu luñ dara mag ñi lu weesu toppante te sellal toppin wi, ndax kat yàqkat yi ci wet googu képp la seen doole. Ñoom mënatuñoo fexe ba duñ jàng alxuraan, moom kenn jéemu ko. Mënuñoo fexe ba duñ mokkal alxuraan, kenn jéemu ko. Kenn jéemut danañ jàng xasida, waaye ñu ngi jéem nag ci luy teqale nit ñi, ci kenn ku ne ñu wéet ak yow di la wan loo xam ne dara wéru ca. Te àndin wi ñu doon ànd, waajur yu ànd ko ba agsi, mooy wenn wi képp rafet la. Kon yal nañ ci Yàlla defal tawféex, magal gi ñu yàgg koo teewe, te sant nañ ci ñi ñuy dalal ñëpp itam ci barke Sëriñ Tuubaa. Yàlla nañ ko Yàlla teewe.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wutee.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.